Oustaz, lu tax ba sufiyanke yi, moo xam muy murid yi wala Tiijaan yi wala xaadir yi ak laayeen yi, ñoom ñëpp woo yu bëri yi ñuy woo nit ñi ñëpp, mais lu tax ba duñ leen firil téere Yàlla bi, maanaam jàngal leen waxu Yàlla ak waxu yonent bi alayhi salaatu, waaye ay nettali rek la ñuy toog leen def? Dañuy toog guddi téye nit ñi ba bëccëg, dañuy nettali, bu ngoon jotee sax dañuy départ kay politique ba ña nga ca nguur ga, ba guddi jot ñu dem ci tànt ba toog di nettali ay kasaw kasaw ba bët set. Lu tax ba duñ jàngal nit ñi waxu Yàlla ak waxu yonent bi alayhi salaatu, comme ni ñu ay jaami Yàlla lañ, bàyyi leen ñu dem jaamu ji Yàlla?
Non, c'est que buñ ko firee day leer. Yaa may dégg?
Dëgg la.
Buñ ko firee, bu ñu firilee nit ñi Alxuraan ak sunna, Alxuraan bi ubbi ko firi ko quoi, Baqara ba naasi, mais nit ñi dañuy xam lu leer, nit ñi dañuy dem. Léegi sëriñ bi, bu dee sëriñ nga, dootoo amati adiya. Bu dee waxkat nga, dootul amul dugg sa poche. Bu dee gàmmukat nga, xam nga Sénégal moom ñetti ñi ñoo suñu problème: sëriñ si, waxkat yi, gàmmukat yi. Ñii ñoo fi nekk quoi: sëriñ, waxkat, gàmmukat. Sëriñ si ñoom firi Alxuraan bi arrangé wu leen. Moo tax boo gisee taay ñuy jug di xataraayu lépp, lool kese la. Mooy ahlu sunna yi la ñuy leeral ci internet bi, muy leer nañ ñi ci bopp nit ñi. Dañoo commencé tiit te gis nañu mu ngi def effet. Moo tax jékki-jékki jug attaqué diw ak dañuy attaqué kee, dañuy attaqué lépp. Lool dañoo gis ni affaire bi dafa commencé leer, te amaana fa muy leer, maanaam leer bu muy leer dafa commencé jéggi dayoo, parce que ay temps kenn ñemewu leen woon wax dara, kenn sañul taxaw weddi leen. Léegi nag loolu dafa tasaaroo, weddi bi commencé. Dañuy boo waxee lu dëkkasulul noonu, dañ lay weddi. Léeg-léeg sax ka lay weddi du borom xam-xam, benn activiste lay doon rek boo xam ni dafa xam ni lii dafa xam da ngeen di naxaate, comprendre mu génn weddi la. Léegi nag pour fay loolu nag, il faut ñu jéem a teg ay stratégie xëbal. Waaw, nañ jéem a xëbal, nañ jéem a yëngal. Bu ko defee, bu ñu yëngalee, bu ko defee xëy na après lenn dina am. Loolu kese la, parce que affaire yi moom mooy leer quoi. Xam nañu te xam nañu affaire yi mu ngi leer, te xam nañ ni lu muy gën a dem muy gën a leer.
Amul werante.
Léegi nag ñoom lekk nañu lu ñuy lekk, mais seen doom yi nga xam ne ñoo leen war a donnu, bugguñu ñu ñàkk loolu. Léegi seen doom yi la ñuy waajal, moo tax xataraa yu geek nappaate gi yëpp loolu la. Dañuy waajal seen doom yi quoi pour ñu jël relève bi. Te xam nañu seen doom yi di ñëw amuñu chance noonu, parce que nit ñaa ngi commencé yeewu.
Dëgg la de.
Waaw, léegi nag pour nag pour ubbil buntu bi seen doom yi nag, façon bu ne nañ ko def, nañ la tuumaal.
ak
Keroog maa ngi dégg benn waaye bu ne ma am na ku ne yow da doon seeg ay mbaam quoi, Alpha da doon seeg ay mbaam. Maanaam façon bu ne dinañ ko def.
ñoo ko jaar Sufiyanke.
Parce que instant yi xam nañu nag, xam nañ ni dem attaqué di dóor ko, yooyu jeex na fi.
Dañoo dof.
Xam nañ yooyu léegi jeex na fi. Léegi lu ñu mën a def mooy tuumaal la, yàq sa der, ñu xëbal la. Bu ñu la xëbalee nag nga dëgër, après ñu bàyyi mu yolom. Léegi lu ñu des nag mooy ay tuuma, te dina tuuma rek lu ne ñu koy wax. Léegi nag Alxuraan bi ñoom buñ ko firee, muy sëriñ si ak gàmmukat yi ak waxkat yi, jour bu ñu firee Alxuraan, mais day leer.
Dëgg la.
Man di ko firee Alxuraan mu leer nañ, man ma lay topp, may jébbalu ci yow.
Dëgg Yàlla.
Parce que Alxuraan da koy leeral. Alxuraan day leeral ni jébbalu ay caaxaan la.
Dëgg la.
Alxuraan day leeral ni joxe adiya ay caaxaan la. Ittabi'u man la yasalukum ajran.
Waaw.
Alquran day leeral ni tarbiyo nit di ko bayal toolam nii saaree mu lay utiliser daf lay esclave. Alquran dafa leeral ni loolu ay caaxaan la.
Wallaay ndeysaan.
Léegi alquran jour bu leeral sa bopp, mais da ngay dem. Loolu ci sëriñ si la. Léegi ci waxkat yi, alquran bu leeree sa bopp, waxkat bu taxaw naan la sëriñ bi moo gën malaaka wala sëriñ bi moo gën yonente yi, mais kooku doo ko déglu, parce que alquran leer na sa bopp.
Waaw de.
Doo ko déglu. Waxkat bu taxaw naan la ay man nangam nangam nu mu tuddati, sëriñ bi su ma tarewee julli ba bàyyi julli, mais doo ko déglu, parce que alxuraan leer na sa bopp.
Leer na sa bopp.
Gàmmukat yi tamit di nettali di n'importe quoi, ay kasaw kasaw.
Lay ndeysaan.
Jour bu alxuraan leeree sa bopp, bu ñu nettalee kasaw kasaw, da ngay xam ni lii kasaw kasaw la.
Lay ndeysaan.
Dootuñu neex le.
Loolu dëgg.
Waaw, moo tax sëriñ si foofu rek lañ koy kal. Sama maam moo def lii, moo def lii, moo mën ñëpp, moo mën malaaka yi, moo mën yonente yi. Waxkat yi nekk fa ñoom it.
Ay net.
Sëriñ bi nangam, benn mag nee na ma, benn mag ba ca fee, benn mag lii la wax.
Wallaahi.
Gàmmukat yi nekk fa def di nettali ay israili yar rek ak ay ahadis yu daay fa ay kenn xamul.
Kese.
Foofu lañ koy kal. Alxuraan kenn du ko laal parce que buñ ko laalee bul day leer. Léegi nag ahlu sunna yi nag problème boobu la ñu am ak ñoom parce que ahlu sunna yi alxuraan la ñuy leeral.
Moo tax dañ gën dañ sonn.
Umar Sall day toog ubbi kaamil di firi di tafsir muy leer.
Maa la ko wax.
Waaw, muy leer te après nit ñi di xam ni mu ngi leer te ñoom ñuy xam ni mu ngi leer ci nit ñi. Léegi nag ñu ne kii nag xaaral ñu faagaagal ko balaa affaire di leer, sinon intérêt yi day suñu intérêt day yàqu quoi, société bi day màbb, day daanu. Loolu kese la nag.
Macha Allah.
Mais foofu lañ koy tegaat de, day leer de.
Bu leen ko teggi de.
Ñu bàyyi de, bu leen solo seen bopp, xoolal daf leen lu leen neex.
Bu leen ko teggi de.
Menacé, tuumaal leen, daf leen lu leen neex, yàq leen dara, bu leen yeboo ngeen ne sax ëmb nañ, amul muskila.
Dëmm ne dëgg la.
Mais dina leer de. Gis nga foofu noonu, foofu ñu bësoon muy metti, dañ ko fay delloo, day leer.
Dina leer. Lépp lu mu leen jaral pour nax nit ñi daal.
Non, duñu
Nañu ko jaral pour nit ñi yeew.
Def, voilà, très bien.